Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene waxtaane jaar-jaari xulafaa ur rashidun. Ñu ngi woon ci Sidina Abubakarin Sadiq bi nga xamee ne mi ngi jàmmaarloo ak ñi nga xam ne dañoo murtad. Bokk na ca al aswadul ansi, nga xam ne moom dafa woote woon ak yeneen, nekkoon Yaman, bokk ci giiru Ans, mu woote woon ne moom ab yonent la. Moom nag kii ñuy wax Fayrus moo ko rey, àndoon ko ak Zaadawayhi ak Qays ci ndimbalal soxna si nga xam ne ni moo nekkoon soxnaas Shahr Ibnu Badan, te al aswadul ansi ray ko jamono yi nga xam ne mi ngi dugg Yaman ngir nangu ko, ngir mi ngi dugg Sanaa ngir nangu ko. Bi mu ko nangoo nag la jël jabaram daal di koy def soxna. Soxna soosee nag moo complot ak Fayrus ak Zazawayhi ak Qays, ñi daal di rey al aswadul ansi. Biñ ko reyee nag, Fayrus ak Qays ak Zazawayhi ñoom ñett ñu ne doon xëccoo kan moo war a jiite Yaman. Waaye Yàlla dogal Muaas ibnu Jabal daal di ñëw. Bi mu ñëwee Yaman di leen jiite julli, bi mu leen di jiite julli nag ñetti fan lañ ci teg rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wuy ji boroom. Waaye xibaar bi jotoon naa ñëw Madinatu Munawwar, waaye bi muy ñëw nag boo fekk ne Yonent bi dem na ca Rafiqal Ala, boobu mi ngi dajeek bi nga xamee ne Abubakar Sadiq mi ngi yebal armée Usaama ibnu Zayd Ibnu Xaarisa ngir mu dem Saam. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla suñ borom xamaloon na ko ne ko rey nañ al aswadul ansi, Fayrus moo ko rey. Abubakar Sadiq nag daa di fal Fayrus ngir mu jiite Sanaa. Waaye nag Qays nag lànk. Qays nag bi mu lànkee nag daa di waxtaan ak giiri Yaman yi ngir ñu kompaloo ànd dal ci kaw Perse yi génn leen, waaye ñoom ñu lànk. Ci la Sahru, ci la Fayru, ci la Qays mu daal di rey Zazawayhi. Ci la Fayrus nag daal di daw dem nag ci yenn giir yi ngir ñu fat ko. Waaye ci noonu nag leeraloon nañ ko ba ni armée Ikrima ñëwee daal di ñëw, mooy gannaaw bi nga xamee ne ñëw na ci ñi murtat ci waa Amaan, ñëw Maara ci ndigalu Abubakarin Sadiq. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko. Mu ànd ak 700 gawar ak li nga xam ne dajale woon naag moom ci giiri Amaan yi. Bi mu duggee Maara nag mu fekk mu xaaj ñaari xaaj, leeraloon nañ ko ci ñaari buur yooyu, ñaar ñooñu, kenn ki tudd Saxrit, kenn ki tudd Musabbih. Waaye Saxrit daa mujj ànd ak moom, Musabbih nag moom lañ xeexat, daa di koy gañe, daa di koy rey ak mbooloo mu bare àndoon ak moom. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ba ni ba ñëw ci armep Muhajir Ibnu Abi Umayya ngir mu jàmmaarloo ñi nga xam ne waaye mooy waa Xadramawt ak Kinda. Ba ni nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay gouverneur ci Yaman googu daal di sàkku nag, mooy ñi fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faloon, ñu sàkku nag ci Sidina Abubakar Sadiq ngir mu jox leen ndigal ñu delluwaat Madinatu Munawwar. Waaye mu tànn loo leen, bu leen neexee ñu toog, bu leen neexee ñu dem. Waaw, ñoom ñëpp nag tànn daal di dem ba mu des Ziyad Ibnu Labid. Ziyad Ibnu Labid nag moom dafa nekkoon gouverneur.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko faloon ci Kinda ca Xadara Mawt, waaye Abubakar Sadiq daal di ko fay bàyyi. Moom nag ko amoon ak dogu la, dogoom googu nag ak fullaam jooju ak njàmbaaram googu waraloon na kii ñuy wax Xaarisata ibnu Suraqa daa di joteeg moom, maanaam daa di révolte ci moom. Li waral loolu nag mooy comme ni ko Alkalaa yi nettale, mooy Ziyaad dafa joxoon benn waay bu bokk ci Kinda, da ko joxoon ak gileem ci asakay, waaye nag mu defoon ko ci anam ak njuumte. Waaye kim joxoon gileem gi nag, bi mu ko bëggee changé ak beneen gileem, Ziyaad nangulu ko. Mu dem ci seen kilifa yi Kinda yi pour mu dimbale ko ci, nga xam ne mi ngi tudd Xaarisata ibnu Suraqa. Waaye bi mu ñëwee wax ak Ziyaad, Ziyaad it nangulu ko. Moom it mu daal di mer, moom Xaarisata ibnu Suraqa daa di libéré gileem nga, mu daal dem. Fitna nag daa di dox ci ñi ànd ak Ziyaad ak ñi ànd ak Suraqa ibnu Suraqa, mooy Xaarisata ibnu Suraqa, ñi ànd ak moom ba guerre am seen diggante. Waaye Xaarisata ibnu Suraqa dañ koo gañe, mooy waa Kinda yi dañ koo gañe daal di rey ñeenti buuri Kinda, daal di jàpp nag moom Ziyaad daal di jàpp ab lim bu bari ci mbooloom Xaarisata ibnu Suraqa. Waaye nag prisonniers yooyu nag ñaan ndimbal booba ñu ngi dem Madinatu Munawwara ci As Ibnu Qays, As Ibnu Qays ngir mu dimbale leen, ndax As Ibnu Qays ci buur yi la bokkoon, ci buur yi la bokkoon. Léegi nag As Ibnu Qays nag daal leen di dimbale ngir lan? Ngir def ko ngir aw askan, ngir fi mu bokk. Léegi nag bi nga xamee ne nag ñoom prisonniers yi jàppandoon yóbbu Madina, As Ibnu Qays daf leen a biñ sàkkoo ndimbal ci As Ibnu Qays al-Kindi, mu daal leen di dimbale xeex ak jullit ñi, gaw leen, cercle leen. Te it armée bi As daa bëri woon, dafa bëri woon, bu armée bi àndaloon dafa bëri woon. Ngir lan? Mbooloo moomu ñu jàpp ci Kinda di leen yóbbu Madina, kenn di leen yóbbu ndax ñoo bokk aw askan. Yaa di cercle nag jullit ñi. Ziyaad daa di yónneewaat ci al Muhajir ak Ikrima ngir ñi dimbale ko, nañ gaaw yow dimbale si ko, ndax ñoom ñaar ñooñu kat ñoom ña nga dajee ca Ma'rib ca Yaman. Waaye Muhajir nag dafa daa di bàyyi moom Ikrima, daa di gaaw nag, gaaw ñëw dimbale si Ziyaad, ngir ñëw dimbale si Ziyaad. Moom nag moo ñëw nag cercle bi wala gaw biñ leen gawoon, encercler gi ñu leen defoon, nga xam ne Asas ibnu Qays moo ko defoon, mu ñëw daal di koy dindi. Léegi nag Kinda nag daal di daw nag, daw dem ci benn tata ci seen tata yi ñu koy wax Nujayr. Waaye tata ji nag dafa am ñaari yoon yoo xam ne nii amul ñeenteel. Ziyaad dafa wàcc ci benn, Ziyaad dafa wàcc ci benn yoon wa, Muhajir wàcc ci ñaareelu yoon wa. Waaye ñetteelu yoon wi nag, ñetteelu yoon wi mi ngi nekk ci suufas kilifteefu Kinda. Kon Ziyaad dafa occupé benn wàll gi, Muhajir occupé genn wàll gi, genn wàll gi ci des nag Kinda occupé ko. Waaye ñiy xaar nag ba Ikrima ñëw. Ikrima bi ñëwee nag mu daal di wàcc ci yoon wi, maanaam fi nga xam ne moom la Kinda occupé ci tata ji. Kon ñetti bunt yépp Ziyaad maanaam cercle na benn bunt bi, Muhajir cercle bi ci des, Ikrima cercle bi ci des. Ñu daal leen di encercler ci côté bu ne. Ñetti armée yi kon dajee nañ. Léegi nag al Muhajir daal di yónni ay yër, li ñuy wax ay yër, am ay mbooloo yoo xam ne ni dem ci giiri Kinda yi Nga xam ne ñoom dañoo teqalikoo ci joor bi ak montagne yi, ci joor yi maanaam ci suuf si ak montagne yi, di leen woo nag ci lislaam. Képp ku bañ nag ñi rey ko. Nga xam ne desut lu dul ña nga xam ni ñoo des ca maanaam tata ji nga xam ne moom lañ encerclé, nga xam ne Ziyad moo ko encerclé ak almuhajir ak Ikrimata Ibnu Abi Jahlin. Waaye ñaari armée Ziyad ak almuhajir ñoom ëpp nañ 50,000 ci muhajirin ak lansaar ak ñeneen ñu dul ñoom ci giiri arab yi. Ñoom it nag ñu daal di def noo xam ne dañuy taral encerclé biñ ko, maanaam gaw giñ gaw tata ji dañ koy taral ba mujj gi ñoom ñu sonn nag, ñoom ñu ne ci biir tata ja sonn lool nag, ñu daal di jàmbat ko seen kilifa yi ne maam ñoom dañoo xiif, ndax ne encerclé gi lekk dugut naan dugut, loolaa tax nag ñu daal di xiif. Ñu ne daal ñoom dee moo leen gënal, dee moo leen gënal ci jaasi. Ah, léegi seen kilifa ya nag, seen kilifa ya daa di d'accord na léegi na As Ibnu Xays dem ngir maanaam sàkku kóolute, ñu jox leen en sécurité ak it ñu wàcc ci àtteb jullit ñi. Waaye gannaaw bi nga xam ne al As Ibnu Qays négocié na ak aw nitam ngir waxtaan ak jullit ñi, maanaam ak déggoo amu ca, ak déggoo amu ca. Am na sax riwaay yi wax ne maanaam Asas Ibnu Qays bi mu ñëwee di waxtaan ak jullit ñi, moom sàkkuwut kóolute en sécurité lu dul maanaam ñi mboolem ñu ne woon ca tata ja sàkkuwuloon woon sécurité ngir maanaam kenn du leen rey, te it nekkutoo ne dafa loolaa ko taxoon a jóg. Waaye ab lim bu néew rek, ab lim boo xam ne ni day toll ci 7 wala 10, ñooñu la sàkku ci ñoom sécurité. Sart bi nga xam nag, maanaam buñ d'accord ci 7 ñooñu wala 10 ñooñu nag, mooy ubbi bunti tata ji nga xam ne mi ngi tudd Nujayri, tata ji mi noonu la tuddoon. Loolee nag ba nga xamee ne moom 7 rek la sàkku pour ñu libérer leen wala 10, waaye waa tata ji ñëpp nag sàkku lu leen dimbal. Loola mooy négociation moom al Asas Ibnu Qays. Loolee tax na nag ña ne woon ca tata ja nga xam ne nangu ñoo dugg ci lislaam, nekkoon ñu murtat, ñoom ñépp lañ rey. Ñu ngi tolloon ci 700 nit, ñoom ñëpp lañ rey. Maanaam day niroog seen taxawaay, maanaam seen situation daa mel ni comme yahuutu Bani Qurayza. Kon moom Asas Ibnu Qays moom lim def doy na waar, ndax bu fekkee dañ laa yebal ngir nga négocier, war ngaa waxtaan ngir nga libéré ñëpp, waaye 7 rek la ca tànn wala 10, ña ci des tudd leen. Ah, ñoom it nag bi nga xam ne ubbi nañ tata ji, julli ñu fekk leen fa rey leen, ndax ñoom dañoo murtat. Nii nag ci lañ jeexale ñi murtat ci Kinda. Ikrimata Ibnu Abi Jahlin daa di dellu nag ànd ak prisonniers yi ñu jàpp ak xumus yi, maanaam mbànga mi buñ ko séddalee xumus yi, ñu daal di ànd ak ñoom. Ñi ngi ànd ak nag al As Ibnu Qays mi nga xam ne moom it aw nitam mere nañ ko lool nag, rawatina nag seeni jigéen, ndax dañ koo jàpp ne maanaam toroxtaane bi leen teg, bi leen dal moo leen ko teg. Te it nag wax dëgg yàlla moo leen ko teg it nag, ndax booy négocier ñëpp mucc, waaye bul négocier tànn 7 ña la ca neex wala 10, waaye da ngay boole ñëpp rek ñi bokk mucc moo gën. Waaye moom deful noonu, moo tax aw askanam dañ koo mere, jàppe ko seedam noon, ndax toroxtaane gi nga xam ne nii moo leen dal moom moo ko waral, moom Asas Ibnu Qays. Ndax moom kat bi muy yewanoo ak jullit ñi Tur yi mu njëkk a joxe boppam la njëkke, boppam la njëkke, doog caa teg nag juróom-ñaari nit wala fukki nit. Moo tax jigéen ñi bokk ci aw askanam dañ ko daa tudde traître, maanaam workat moom lañ ko daa tudde. Tax Asaas Ibnu Qays bi nga xam ne moom it ci ñi jàppoon, ñi maanaam prisonniers ñi jàpp fukki nit ñooñu ñi jàpp nga xam ne seen kilifa yi la, ña ca des moom rey nañ leen. Ñi nangoo tuub dugg ci lislaam baax na, ñi ci nanguwut ñi rey leen. Léegi nag ñi jàpp nag, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ waxoon ne duñ leen rey, Asaas Ibnu Qays bind leen ñi fukki nit wala juróom-ñaar nit tam njëkke aw turam te jàpp leen di leen yóbbu Madinatu Munawwar, Ikrima di leen yóbbu ak xumus ya. Léegi nag bi nga xamee ne ñëw na ci Abubakar Sadiq moom As Ibnu Qays, Abubakar dane ko lan nga gis ne moom laa lay def, ndax yow def nga li nga xam ne moom nga xam mooy da ngaa murtatoon. Mu ne ko dama bëggoon nga xéewale ma, maanaam nga bàyyi ma, libéré ma, bu ko defee maanaam monoot biñ ma monoot daal nga fegal ma ko, mooy nga dindil ma ko te nga may ma sa rakk bu jigéen bii. Ndax man kat dellu naa ca la ma nekkoon, mooy lislaam ji ma nekkoon delluwaat naa ca, te it tuub naa dugg ci lislaam. Abubakar Sadiq ne ko def nga ko? Mu ne ko waaw, daal bis ni ki tey xam naa ne lislaam rek mooy dëgg, delluwaat naa ca. Mu daal di koy dencal Ummu Farwa ibnat Abi Quhafa, rakkam Ummu Farwa di doomi Abi Quhafa, moom la ko dencal. Booba nag mi ngi nekkoon Madinatu Munawwar ba yàlla ubbi ba mu ubbi Iraq, maanaam Asas Ibnu Qays dafa des Madina bañ ubbi Iraq, mu daal dem foofa nag nekk fa. Am na beneen riwaaya boo xam ne ni day wax ne bi nga xamee ne ragal na Abubakar def ci moom dara, dafa ne ko ndax jort nga ci man dara, ndax jort nga ci man dara ci aw yiw, dama bëggoon nga libéré samay prisonniers te it nga delloo ma sama soxna, ak it nga nangul ma sama lislaam, tey nga defal ma li nga xam ne moom nga defal samay moroom, mooy man dugg naa ci lislaam te nga delloo ma sama soxna. Kon soxna si mayoon nañ ko, ndax kat moom dafa labatoon Ummu Farwata bint Abi Quhafa lu ko jiitu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi dencaloon ko ko. Waaye nag jotuta dem Kinda moom soxna si, ba yàlla dogal Abubakar Sadiq daal di nekk xalifa. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloo ca rafiqal aala nag, As Ibnu Qays def lam def mooy murtat. Jàppoon na ne desu ko delloo, desu ko delloo. Moo tax mu daal di wax Abubakar Sadiq ne ko nag, samam réew day bis boo ma delloowaatee sama soxna, da nga xam ne man dugg naa ci lislaam, tey da nga gis ne lislaam jooju ma dugg day danaa ci def loo xam ne da nga xam ne samam réew danaa bokk ñi ci gën defal diine yàlla ji. Ci la ko Abubakar Sadiq nag daal di koy libéré, mu daal di tuubaat dugg ci lislaam. Abubakar daal di koy nangul, daal di koy delloo soxnaam, daal ne ko nag demal, waaye nag naay dégg ci yow aw yiw, naa yëg ci aw yiw, naa yëg ci yow aw yiw. Daal di koy libéré, daal di bàyyi ñëpp nag, mbooleem ñi nga xam ne Ikrima andi woon na leen, ñoom ñëpp dalee na libéré, ñu daal di dem. Abubakar Sadiq daal di séddale màng ma nag, maanaam xumus ba daal di koy séddale nit ñi. Kon nag liñ mën a jàngat man cee jële ay njariñ mooy Ay xeeti jigéen yoo xam ne nii jigéen gi dafa baax lool, nga xam ne moom lislaam lay dimbale, waaye jigéen gii nag di ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ŋàññi lislaam. Ci xurubu ridda ci Yaman, maanaam xeex yi ñoom xeex ñi nga xam ne dañoo murtad ci Yaman, da nga gis ne ñaari façon yu wuute ci ay jigéen moo fa am. Jigéen gi nga xam ne dafa laab te fegu, nga xam ne dafa taxaw jàppale lislaam, di xeex ak caay-caay, ànd ak jullit ñi ngir fermer, ngir freiner màmmuk saytaane jinne yi ak nit ñi, muy Aswadul Ansi nga xam ne moo nekkoon di doxe mbiram seytaane, di woote ak yenent. Waaye kii nga xam ne ni moom la kafoon def ko muy soxnaam te rayoon boroom këram, muy Azad al Farisiya, nga xam ne moom mi ngi bokk ci Perse yi, di soxna Shahr ibn Badan, di doomi bàyyi Fayrus al Farisi, nga xam ne moom dafa taxaw ànd ak sàppe lislaam ci bépp dogu, ba noppi nag def ay pexe ànd ak julli ñi, teg plan bu xereñe ngir assassiner al Aswadul Ansi mi nga xam ni fenkatu Yaman la. Moo tax jullit ñi ci bépp jamono rek ñi ngi màggal Azad nga xam ne moom jullit bu jigéen la, ngir lan? Fiir gim fiir ci diineem. Waaye am ñoo xam nag ñoom kii ñuy wax docteur Mouhammad Hussein Haykal moom di wax ay wax yoo xam ne nii bokkut ak li nga xam ne moom la Azad doon def. Ndax Azad moom xeexutoon arab yi ngir wàllu kii ak arab la, Aswadul Ansi arab la, man perse la, déedéet, l'islam la doon jàppale, l'islam la doon jàppale. Am na ñoo xam ne nag dañ koy jàppe ne maanaam moom surtout waa ji nga xam ne mooy docteur Mouhammad Hussein Haykal, moom dafa jàpp ne Azad mi rey gim rey Aswadul Ansi da koo def rek ngir diggante perse ak arab, déedéet, l'islam moo tax mu def ko. Te it Azad al Aswadul Ansi daa rey borom këram, daa rey borom këram. Moo tax kii moom dafa jàpp ne moom wàllu asabiya, maanaam wàllu xeer tax mu di ko def. Ci wax ji mu wax ci al Aswadul Ansi ne bi nga xamee ne mbiram dëgër na, mooy am na doole ba am doole ci suuf si, dafa sàggane Qays ak Fayrus, waaye muy gis ci ñoom ñaar ñooñu ak mboolem Perse yi ne ñoom dañ koy fexeel. Waaye soxnaam si nga xam ne mooy Perse xam loole ci moom nag, mu daal di gis ne kat ñii balem leen a rey kat ñoom nañ daal di def pexe daal di koy rey. Waaye kii moom lu la wax daal di rey, ak it maanaam rey gim rey it boroom këram bi nga xam ne waxambaane la di Shahr ibn Bazan, mu ne loola moo tax mu daal di koy rey. Waaye loolu lépp nekkul lu wér, moom ay xalaati boppam la, waaye nekkul lu wér. Waaye moom al Azad mii nga xam ne moom lu baax a ko tax a jóg, ngir lan? Ki nga xam ne day woote ak yonent ñu def ay pexe ba rey ko, moom kon lim def lu baax la, am na solo. Fayrus nag moo ko rey. Waaye nañ ñëw ci beneen jigéen nga xam ne ñoom ay tooñkat lañ, ay bokkaalekat lañ, nga xam ne lenn ci jigéeni Yaman yi bokk ci juif yi, wala ñi nga xam ne ni dañoo ànd ak juif yi, bokk ca Xadramawt. Ñoom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, dañoo bég ñoom kontaan, nga xam ne dañoo taxaw ay guddi guddi ànd ak ay dof ak i saay-saay di encourager ak caay-caay, ba noppi di wane ak caay-caay.
Seytaane di fecc ànd ak ñoom ak ñi ànd ak seytaane. Ngir lan? Ngir puus nit ñi ba génn leen ci lislaam, ak di woote ak fetteerlu ci lislaam ak di xeex ak waa lislaam. Ñoom jigéen ñi nag loolu lañ doon encouragé. Ñoom ñu nag ay boo xoolee ay jamonoy ceddo ga dañ daa jaay seen bopp. Waaw, jigéen ñu daa jaay seen bopp lañ. Ak la nga xam ne nii lu ñu sip la dañ ko daa def, ñi xëcc nit ñi nag pour jëme leen seen bopp ngir nit ñi dundaat dund ak ceddo googee. Nga xam ne ñoom dañoo baaxoo woon ak caay-caay ci seen ak dund ci jamono ceddo ga. Bi nga xamee ne lislaam dikk na, lislaam xañ leen loolee nag, mooy lislaam dikk nettoyé ko ba mu set wecc. Ndax bu njëkk loola amoon, bu njëkk jigéen ñi am nañu jigéen ñoo xam ne dañ daa jaay seen bopp, moom la ñuy wax raayatul xamra, moom lañ daa def. Nga xam ne bu guddi jotee rek dañuy def ay néeg yoo xam ne dañ fay def ay drapeau yoo xam ne yu xonq lay doon, pour maanaam ku bëgg rek dem ñu jaay, joxe xaalis ñu jox la seen bopp. Ñooñee nag bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ca rafiqal a'la dañoo kontaan ñoom di fecc, bëgg nit ñi delluwaat ca lañ nekkoon. Léegi nag bi lislaam bi nga xamee lislaam dikk na nag, loolee ñu daa def mënatuñ koo def nag, ndax yaman booba dugg nañ ci lislaam, te lislaam day tere njaaloo. Loolee naqari woon leel, naqari woon loon leel, naqari woon leen lool nag. Bi nga xamee ne Yonent bi faatu nag, ñu jàpp ne nag kon lislaam ji day jeex, ñu kontaan nag di fecc, kontaan di fecc. Ndax li ko waral mooy baaxoo guñ baaxoo, tàmm guñ tàmm ak caay-caay ci seen ak dund ci jamono ceddo ga. Bi lislaam dikkee nag, lislaam dikkee tere leen ko nag, ñi jàpp ne kon ñoom ci kaso bu xat lañ nekk. Léegi nag ñiy def ay pexe nag ngir génn ca kaso boobee. Waaye bi nga xamee ne dégg nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na nag, ñu commencé nag di ndokk daal, ndokk kontaan ca, daal di commencé fuddan seeni loxo, di dóor ay ndënd, di dóor ay ndënd, di sabaru, di way, di wane dañoo kontaan, di wane dañoo kontaan. Waaye nag pouvoir bu bees bi nag, pouvoir bu bees bi nag mooy Abubakar Siddiq bi nga xamee ne yëg na loola. Te ñoom ñëpp nag ñi ngi bokk ci arab yi ak yahuud yi. Te it arab yi nga xam ne yenn arab yi ak yenn ci yahuud yi am nañ intérêt, am nañ intérêt mooy ñi nga xam ne ñoo murtat ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay yahuud ne ci biir Yaman, ndax Yaman dafa amoon ay yahuud. Ñoom ñëpp dañoo amoon intérêt principe bu islam boobu ñu dindi ko. Waxuma sax dindi l'islam, waaye ñi waxuma dindi principe, waaye ñi l'islam ci boppam sax ñu dindi ko. Nga xam ne mouvement bu des ko daa wooye ci sax ci histoire, mouvement ñi nga xam ne dañu doon jaay seen bopp, ñi ngi tolloon ci jóob jigéen ñooñu, ñi ngi tolloon ci 20 ñu doon jaay seen bopp ak lu tegal. Dañoo tasaaroo woon nag ci dëkki Xadramawt. Ñi ci gën a siiw nag mooy ku ñu wax Hirru bintu Yaamin, nga xam ne ab yahood la. Hirru bintu Yaamin ab yahood la. Moom nag moom daanaka bu ñuy wax njaaloo moom moo ciy exemple moom. Nga xam ne nit ñi dañu wax naan man na njaaloo naa ak Hirr. Moo tax taarix day wax ne ñi nga xam ne ñooy saay-saay si daanañ fa dem, daanañ dem ci moom ngir di njaaloo ak moom ci caddo ga. Waaye jigéen ñi nga xam ne ni ñu doy waar lañ, deesu leen bàyyi ak seeni mbir ñuy yàq ci société bi comme nañ ko bëggee ñoom, déedéet. Waaye bi nga xamee ne xibaar bi ñëw na ci Abubakar Siddiq, benn waaye ci waa Yaman nag moo ko yónni ay bayit: abligh Aba Bakrin ida ma jitahu anna albagaaya rumna ay maraami adharna min mawti nabiyi shamatatan wa xadabna aydiyahunna bil ulaami faqta hudita Akfahunna bisaarimin kal barqi amda min mutuni gamaami. Ah, mu ne ko jottalil Ababakar kat, bu fekkee ñëw nga ci moom ne ñi doon jaay seen bopp ñi kat ñi ngay sàkku bépp càkkutéef, ña ngay kontaan di wane seen mbégte ci faatug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fuddan seen loxo yi, di fuddan seen loxo yi. Waaye seen loxo yooyu nag na nga ko dagg, na nga dog seen loxo yooyu, te na nga ci gaaw ci ndigal li mu mel ni melax nag. Moo tax Abubakar Sadiq bi mu jotee bayit yooyu dafa daal di yónnee nag ci kam fa fal ca foofee di almuhajir Ibnu Abi Umayya, mu yónnee ko ab leetar ci ak dogu nag. Leetar ba mooy: fa ida jaaka kitaabi haada fasir ilayhinna bi xaylika wa rijlika hatta taqtaa aydiyahunna, fa in dafaaka anhunna daafi fa'dir ilayhi biittiqaadi alxujjati alayhi wa aalimhu azima ma daxala fihi min al ithmi wal udwaan, fa in raja'a faqbal minhu wa in aba fa naabidhu ala sawaa'in, inna Allaha la yahdi kayda al xaa'iniin. Leetar bi noonu la toll. Bi nga xamee ne bayit yi ñëw na ci Abubakar Sadiq, Abubakar daal di bind leetar kam fa teg ci gouverneur ba mu fa teg ca Xadra Mawt, mu yónnee ko, mu digal ko, mooy almuhajir ibn Abi Umayya, bind ko leetar nag, mooy sama leetar bi bu dikkee ci yow na nga dem ci jigéen ñooñee jaay seen bopp, ànd ak say fas ak góor, nga dagg seen loxo ya. Bu fekkee ne am na ku leen di défendre, na nga ko jox ngànt, leeral ko la ñuy def ci lu bon, mooy jaay ga ñuy jaay seen bopp te lislaam tere ko, ak it kontaan giñ kontaan ci bay fecc ka dóor ay sabaru di sabaroo ka fecci ngir lan? Kontaan ci faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di jaay seen bopp. Ndax lañ doon def ca ceddo ga lislaam xañ leen ko, moo tax loolu moo leen naqari, moo tax bi Yonent bi faatoo ñu kontaan. Léegi nag ñoom nag delluwaat nañ ci ceddo ga, ña nga jaay seen bopp, kontaan nañ ci faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal say fas ak say ngànnaay ak say gawar nga dem, boo demee nga dagg seen loxo yi. Bu fekkee nag am na ku leen di défendre nag, na nga ko jox ngànt, mooy na nga ko leeral, jox ko aw lay wu leer nañ, xamal ko li nga xam ne nii lu màgg li nga xam ne nii def na ko, ndax ñooñu kenn wur leen défendre, te loolu bàkkaar la ak noonu. Bu fekkee nag wax nga ko mu nangu, baax na. Bu fekkee nag dafa bañ na ne da leen défendre nag, na nga xeex ak kookee, na nga xeex ak ñoom ñoom ñëpp, ñu xeexal ak ñoom ñëpp, ki leen défendre rek ak ñoom ñëpp, ndax Yàlla kat du jubal pexey warkat yi. Bi nga xamee ne almuhaajir jàng na leetar bi, daal di dajale ay fasam ak i gawaram, daal di dox nag jëm ci ñoom. Waaye am ni ko Abubakar waxee woon rek, am góor ñoo xam ne dox na seen diggante ak jigéen ñooñee ci kin ñi nga xam ne jigéen, maanaam góor ñoo xam ne ñu ngi bokk ci Kind ak Xadramawt. Ah, muhaajir daal leen ni doxal ngant ne ah, su ma sañoon kat du ma jotee ak yéen, man lii moo ma tax a jóg. Waaye ñu lànk ne ñoom kat dañuy xeex ak moom. Waaye nag bi mu waxee ak ñoom nag convaincre leen, am na ci ñoo xam ne ñoom ñi ca ëpp dañoo daal di dellu, daal di dëpp ñoom dem ñibbi. Waaye ña ca des nag mu daal di xeex ak ñoom, daal leen di gañe, daal di jàpp nag jigéen ña, dagg seen loxo yi. Waaye jigéen ñi sax ba mu daggee seen loxo, ñi ci ëpp dañoo faatu. Waaye am na ñenn ñi nag bi nga xamee ne dëkk bi di Kuufa sanc nañ ko, dañoo daal di gàddaay, daal di dem foofee. Waaw, waaye nag seen fay jot nañ ko, mooy sanction biñ leen sanctionné ci atteb l'islam bu maandu bi. Ah, ñoom ñëpp ku ci nekk teg nañ la sanction, mooy dagg seen loxo yi, ba ñenn ña sax dañ cee daal di jaare daal di faatu, ñenn ña mujj gàddaay dem Kuufa. Ndax lan? Jaay seen bopp, génn ci lislaam, kontaan ci faatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sabaroo ko fecc. Waaye lislaam àtte leen àtteb lislaam, ndax ki nga xam ne moom la fa Abubakar Sadiq teg nag, kookee moo leen àtte àtteb lislaam, la nga xam ne moom la Yàlla wax mu daal di koy dogal, maanaam li nga xam ne moom la lislaam wax mu dogal ko. Ah, xibaar yi daal di ñëw ci Abubakar Sadiq ci ñaari jigéen ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci Hadramawt, Ñoom it ñaari jigéen lañ, bokkuñu ak ñële de. Ñii moom ñoom it ñaari jigéen lañ yoo xamee ni ñi ngi bokk ci réewum Hadramawt ci Yaman. Ñoom it dañ doon way di ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi. Waaye Almuhajir Ibnu Abi Umayya moom it da leen daal di sanctionné, maanaam buggal leen. Nga xam ne boobu moo jiite woon, moo nekkoon gouverneur foofee ci Hadramawt, mu dagg seen ñaari loxo yi, dagg seen ñaari loxo yi ba noppi daa di damm seen ñaari bëñ yi, si maanaam si bëñi kanam yi, mu damm ña seen ñaari bëñ yi. Abubakarin Sadiq sax kontaanutoon ca loolee, ndax dafa wax ne lii mbugal mu woyof la daal, mbugal mu woyof la ci ñaari kàccoor yii di jigéen ñi nga xam ne dañuy ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da ko bind leetar sax ci lii, da ko bind leetar ci lii, daan ne ko képp koo xam ne nii day ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di ko koy wax nag ne ko nag yëg naa ne jigéen ji nga xam ne nii da doon way di ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg nga ko sanction, mooy dagg ngeen seen, dagg ñoom ñaari jigéen, dagg nga seen loxo, dindi nga seen ñaari bëñ yi, seen ñaari bëñi kanam yi. Bu fekkutoon ne àtte woo jotoo leen waa àtte, dama la digal nga rey leen. Waaye nag bu fekkoon ne jotewoo leen a àtte ba pare dagg seen loxo yi, dindi seen bëñ yi, dama lay digal nga rey leen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waru koo ŋàññi, ku ko ŋàññi des lay rey. Daan ne ko nag ŋàññi yonent yi, maanaam ŋàññi yonent yi, yonent yi moom képp ku leen ŋàññi, saboote leen, wax leen loo xam ne nii yellut ci seeni àq, képp ku def loola dañ lay jàppe ku murtat, dañ lay jàppe ku murtat. Te it bu fekkee koo xam ne sax nekkut ci lislaam, nga xam ne moom day joxe galak, day joxe galak, nga xam ne moom la ñuy wax zimmi yi la, di joxe galak, kooku dañ koy jàppe xeexkat la, muxaarib lañ koy jàppe, kooku day xeex lislaam ba noppi it workat la. Waaye jullit bu ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yépp, ku leen ŋàññi wala nga wax leen loo xam ne du seen àq, kooku sab àtte mooy rey, dañ lay rey. Waaye nag gannaaw àtte nga, yaa àtte, yaa àtte, daa ne ko nag, daal di koy wax nag ci keneen, beneen jigéen bi ne ko ah dégg naa it dagg nga loxo beneen loxo jigéen boo xam ne moom it da doon ŋàññi jullit ñi, ba noppi nga dindi bëñam. Kooku it dafa bu fekkee bokk na ci ñi nga xam ne nii day woote woone mi ngi ci lislaam, kooku des koy yar, waaye wareesu ko mitital. Su fekkee nag koo xam ne nag dafa nekk zimmiya, mooy koo xam ne dafa day joxe galak, nekk ci suufu kilifteefu lislaam, kooku nag moom maanaam lam nekk moom moo gën sax lam nekk mooy bokkaale Yàlla gam nekk moo gën a màgg lim def. Daa ne ko nag bu fekkoon ne lii maa la jiitu woon ci lii, kon damay wax ne yow da ngaa def lu ñu sipp. Daa ne ko nag maa ngi lay moytandikuloo ngay mitital nit ñi, ndax loolu bàkkaar la, te it deesu ko nangu lu dul ci fayantoo. Kon àtte bi ñaar la. Kenn ki da doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da doon ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ki da doon ŋàññi jullit ñi. Léegi ki doon ñoom ñaar ñëpp nag mu boole leen benn àtte bi. Abubakar nag loolu la ko doon yedde, ne ko nag bu fekkoon ne yaa ma ci maa la ci jiitu, du ma àttee nii nga àttee, ndax ku njëkk ki nga xam ne dafa ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku waroo woon a dagg loxoom, da nga ko war a rey, ndax bépp yonent boo xamee nii ñi ngi koy ŋàññi, kooku dees koy rey. Waaye ki nga xam ne nii nag moom day ŋàññi jullit ñi, kooku bu fekkee ci lislaam la nekk dañ koy yar rek, waaye deesu ko mitital bay daggab loxoom di dindi ay bañam. Bu fekkee nag dafa nekk sax koo xamee nii zimmi yi la, nga xam ne moom zimmi ya la, nga xam ne moom daa bokk ci beneen diine waaye ne ci suufu kilifteefu lislaam di joxe galak, Kooku lam nekk moo gën a màgg, kooku jërul def dara, lam nekk gën a màgg, ndax bokkaale gam nekk moo gën a màgg. Waaye kee nga xam ne moom da ngaa daane kii moom waree su ko mitital, waaye daan ne ko nag su fekkoon ne maa la jiitu woon du ma def lii nga def, ndax maa ngi lay moytandikuloo ngay mitital nit ñi, ndax loolu bàkkaar la te deefu ko nangu lu dul ci fayantoo. Ñu ñëw ci lenn ci waa Yaman, amoon nañ taxawaay bu màgg nag ci sax ci dëgg ak woote ci lislaam, ak woote ci lislaam, ak wattandikuloo seenaw nit ci danseb murtad. Bokk na ci ñii nag ki ñuy wax Imran Ibnu Dhi Amayr alhamadani, bokk ci buuri Yaman yi. Moom nag mooy ki nga xam ne dafa tuuboon ba bokk, maanaam dafa tuuboon bokk ci ñi dugg ci lislaam ci waa Yaman. Bi nga xamee ne nit ñi murtad nañ, ñi nga xam ne ñu dese ci ñoom di wax loo xam ne yellut, mu taxaw nag daal di def benn discours, daal di wax ne leen: yaa ma'sara Hamadan, innakum lam tuqaatilu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yuqaatilukum fa asabtum bi dhalika alxad wa labistum bihi alaafiya wa lam ya'amakum bi la'natin tafdahu awailakum wa taqta'u daabirahum wa qad sabaqakum qawmun ila alislaami wa sabaqtum qawman fa in tamassaktum laxiqtum man sabaqakum wa in ada'tumuhu laxiqakum man sabaqtumuhu fa ajaabu ila ma ahabba wa ansada abyatan rasa fihi nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag Imran ibn Dhi Umayr al-Hamadani bi nit ñi murtatee dafa def benn discours, am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax lu yellut, mu ne yéen mbooleem Hamadaan, yéen di xeexu nekkoon ne yéen di xeexu leen woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yonent bi xeexutoon ak yéen, te yéen am ngeen ci ab cër, mooy lislaam daa ñëw ngeen nangu ko ba noppi ngeen am ci jàmm, te it am rëbb matalewu leen ba ñi leen jiitu di ci am gàcc, te it ba ñi ci am gàcc. Aw nit nag jiitu nañ leen ci lislaam, waaye yéen jiitu ngeen aw nit ci lislaam. Su fekkee nag jàpp ngeen ci lislaam juuju nag, ña leen jiitu woon ci lislaam da ngeen leen dab, waaye bu ngeen ko sànkee de, ñi leen jiitu woon ci lislaam, ñi ngeen jiitu woon ci lislaam, yéen dañ leen di dab yéen. Yaa di koy wuy ci lim bëgg, mu daal di way ay way nag, daa di martial Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, inna xusni ala rasuli tawilu daaka minni ala rasuli qalilu bakkatil ardu wassamaahu alayhi wa bakaahu qadimuhu jibrilu. Loolu da wax de, naan sama njàqare ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu gudd la, loola mi ngi jóge ci man jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu néew la, ci Yonent bi lu néew la. Suuf si jooy na ko, asamaan yi jooy nañ ko, ki ko doon liggéeyal it Jibril moom jooy na ko moom it. Waaye ki ñu wax Abdullahi Ibnu Malik al Arhabiyu, bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom it dafa gàddaay am ngëneel ci diineem. Waa Hamadaan daal di dajaloo ci moom, mu wax leen ne leen: yaa ma'sharal Hamadaan, yaa ma'shara Hamadaan, innakum lam ta'budu Muhammadan, innama abadtum rabba Muhammadin huwa alxayu alladi la yamut, xayra annakum ata'tum rasulahu bi taa'ati llahi, wa'lamu annahu istanqazakum min annaari wa lam yakun illahu liyajma'a asxaabahu ala dalal. Wa dhukira lahu xutbatun tawila yaqulu fiha. Abdullahi Ibnu Malik al Arhabiyu bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne gàddaay na am ngëneel ci diineem. Waa Hamadaan bi ñëwee ci moom da leen: yéen mboolem Hamadaan, yéen kat jaamu woon leen Muhammad, da ngeen doon jaamu yàllay Muhammad, te moom nag yàlla moom day dund te du faatu, waaye nag da ngeen a toppoon ni ab yonentam ci topp yàlla, topp gi mu topp yàlla ci ngeen ko toppoon, Na ngeen xam ne nag moom nag moo leen xettali ci sawara, te Yàlla nag du boole mbooleem saxaabaam yi ci ak réer. Moom nag mu def xutba gu gudd goo xam ni sax mag naan la amri la im maata nabiyu Muhammadin lama maata yabna al qayli rabb Muhammadin dacaahu ilayhi rabbuhu fa ajaabahu fa yaa xayra gawri wa yaa xayra munjidi. Naan maa ngi waat ci sama dund, bu fekkee Muhammad di yenent faatu na it, ah yàllay Muhammad moom faatuwut, Yàlla moo ko woo, Yàlla boroomam moo ko woo mu wuyu ko. Waaye Sarxabil Ibnu Samt mi, Sarxabil Ibnu Samt moom it ak doomam bokk ci Bani Muawiya, bokk ci Kinda, bi nga xamee ne ñoom ñëpp nag, ba nga xamee ne d'accord nañ ñoom ñëpp ne ñoom dañuy maanaam duñ joxe asaka, tere nañ joxe asaka, ñaar di wax ñoom ñaar ñooñu mooy Sarxabil ak Sarxabil Ibnu Samt ak doomam nga xam ne bokk ci Bani Muawiya, biñ lànkee ne duñ joxe asaka, dañoo wax Bani Muawiya daan ne li gën a bon ci gor yi nag mooy toxal daal moo gën a bon ci gor yi. Te it ñi tedd ñi dañuy taqoog lu lënt, dañuy taqoog lu lënt ñi nga xam ne ñoom ci lañuy terale di toxal ba jëm ci li gën a leer nañ ñi ngi ragal gàcca. Maanaam daal li gën a bon ci ñi gor yi mooy toxal, mooy jël. Waaye ki ñi tedd dañuy taqoog lu lënt, nekk ci tedd nga ba toxu ci li nga xam ne nii moo gën a baax ngir ragal gàcca. Kon naka leef di toxoo ci mbir moo xam ne moo rafet taaru nekk dëgg di jëm ci caaxaan yoo xam ne ju bon la. Ah yow Yàlla day lii day digtaluñ ko suñu nit, digtaluñ ko suñu, mu daal di toxu daal di wàcc nag ànd ak Zayd, ñoom ñaar ñooñu nag ñu ànd ak Qays Ibnu Abis, ñu daal di koy wax nag, daal ne ko, ñu daal di koy wax ne ko nit ñi nga xam ni maanaam aw nit yi bokk ci Sakasik ak Sëkkoon ñëw nañ ci ñoom, nga xam ne kii ñuy wax Suzaz mi ngi bokk ci Xadara Mawtu. Ah bu fekkee defu koy ragal nañ naa nit ñi teqalikoo, nit ñi teqalikoo ñun. Mu daal leen di wuyu nag ci li nga xam ne moom la nit ñi doon fanaana def, ñu daal dajaloo. Bañ dajalooyee nag, bañ dajalooyee nag ñi fekk leen fañ nekk nag, nga xam ne booba ña nga toogoon ci seen wetu sawara yooyu, ñu daal leen di songu Bani Amr ak Bani Muawiya. Fekk nag ñoom ñi nga am ab lim, ñi nga am ab lim, am kattan nag ci juróomi anam. Waaye buur yi nga xam ne ni ñeenti buur yi Kinda yu ñi daal leen di songu ak seen sœur boobu ñu wax Amrada, ñi daal leen di rey yu bëree bëree bëri, ñi mën a daw daw. Ziyad nag Ibnu Labid daa di dellu nag ak alal yi ak màng yi nga xam ne moom lañ màng. Moo tax nag lenn ci exemple yi ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, am nañ ci ay taxawaay yoo xam ne nii day gën a leeral seen ngëm ak taral seen askan ci lislaam. Bokk na ci ñi nga xam ne nii dañ ko ci mën a jël. Bi nga xamee ne al Aswad al Ansi mi nekkoon Yaman dem na ba nangu Yaman ba noppi it daa di woote ak nubuwa, dafa daa di yónnee ci Abu Muslim al-Xawlaani. Bi nga xamee ne ñëw na, mu ne ko ndax seede nga ne man yonent bi Yàlla la? Mu ne ko man de dégguma. Mu ne ko man de dégguma. Mu ne ko ndax seede nga ne Muhammad yonent bi Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu daal di koy baamtuwaat ay yoon, waaye bu ci nekk rek muy wax la mu waxoon. Mu daal di digle ñu daal di koy sànni ci sawara, sawara wu mag.
Waaye sawara defu ko dara. Ñu ne ko nag bay boo nga génne ko Yaman, ndax boo génnu Yaman dana la yàqal lu bëree bëri, ndax su boobaa dañ naan miracle bii kat kon Aswad Ansi li ngay woote dara du ci dëgg. Mu daal di koy digal mu daal di génn Yaman. Gannaaw sànni na ko sawara, sawara defu ko dara, mu daal di digle daal di koy génn Yaman, ndax bu ko fa bàyyee mën na ko yàqal. Mu daal di koy génn Yaman, mu daal di ñëw Madina, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuy ji na boroomam, Abubakar moo falu, mu daal di yësal gileemam ci wetu jàkka ja, ci buntu jàkka ja, daal dugg jàkka ja nag di julli. Omar daal di koy xool, bi ko Omar gisee nag daal di ñëw ci moom, daal ne ko foo jóge? Mu ne ko maa ngi bokk ci waa Yaman. Mu ne ko ana waa ja nga xam ne nii dañ koo lakkoon ci sawara te fenkat ba lakkoon ko ci sawara, anamu? Mu ne ko kooke de mooy Abdullahi Ibnu Sawb. Mu ne ko maa ngi lay ñaan te Yàlla, maa ngi laaj te Yàlla tax, ndax yow yaay moom? Mu ne ko waaw. Omar daal di koy akola, daal di jooy, daal di ànd ak moom nag ñëw ci Abubakar Sadiq. Abubakar daal ne alhamdulillahi alladi lam yamit nii hatta urani fi ummati Muhammadin man fu'ila bihi ma fu'ila bi Ibrahima xalilillah. Mu ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ni rëyuma te rëyuma ba ma mën a gis ku bokk ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi def ko lañ defoon Ibrahima xalilullah. Moo tax karaama gi nga xam ne nii Yàlla defal na ko jaam bu sell bii nga xam ne dafa taqook li Yàlla digle mu ne ca lam tere mu ba ko, te it mu def ko ngir Yàlla kese, nga xam ne buy bëgg day bëgg te Yàlla tax, buy bañit day bañ te Yàlla tax, mu wàkkirlu ci Yàlla ci bépp mbir. Loolaa tax nag Yàlla daal di koy dëppaleeg waxam juuju, daal di koy dëppaleeg waxam juuju nga xam ne ak ci dëppale koog wax ak jëf, wërsëgal ko kóolite ak dal, ba noppi nag daal di def ci moom nag karaama gii nga xam ne dañ ko sànni ci sawara, Yàlla musal ko ci. Yàlla di wax ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira laa tabdila li kalimatillah dhalika huwa al fawzu al azim. Ah, wàllu yi suñ boroom yi kat ñoom duñu ragal te it duñu jàq, ndax ñoom ñu ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ba noppi ragal Yàlla. Ñoom de am nañ mbégte, am nañ mbégte ci àdduna ak alaxira. Waxi Yàlla nag deesu ko changé, maanaam kàddu Yàlla deesu ko changé, ndax loole kat mooy texe gu mag gi. Moo tax Abubakarin Sadiq baale, ndax Abubakarin Sadiq ku rëyoon ab gis-gis la, ak it di xool mbir yi nan lay mujje. Moo tax dadaa jëfandikoo ak dogu ci palaasu, maanaam day maanaam bu dogu jotee def dara, bu jotee da koy def, waaye nag baale bu jotee day baale. Moo tax Abubakar dafa xeroon ci dajale mbooleem giir yi, ci mbooleem giir yëpp mu dajale leen ci drapeau l'islam. Moo tax bokk na ci politique am bu xereñu mooy jéggale, di jéggal njiiti giir yi nga xam ne dañoo dëng murtatoon gannaaw biñ dellusee ci dëgg. Moo tax bi nga xamee ne giiri Yaman yi ñoom ñëpp dellusiwaat nañ dugg ci lislaam, mu wan leen dooley pouvoirub lislaam ba ñoom ñëpp wan leen force lislaam ba ñoom ñëpp nag ñu daal di duggaat ci lislaam, daal di nangu li nga xam ne moom la lislaam woote, ñu nangu état islamique, daal di topp xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abubakarin Sadiq gis na ne li gën kat mooy fexe ba seen xol yi nangu lislaam, kon bàyyi jëfandikoo force ci kilifa yi nga xam ne ni ñoo jiite giir yi, waaye na nooyal ci ñoom ak jàppandi ak woyafal mooy gën. Ndax ñooñu buñ gisee ci lislaam danañ yóbbu ñu bëree bëree bëri ci lislaam, ndax ñoom nit ñi dañ leen di déglu. Moo tax Abubakar Sadiq da leen a baaloon, moo tax sanction bi mu leen waroon def defu ko, da leen a baal, daa di nooyal wax ci ñoom.
Ngir lan? Ngir mu jéggal leen, ngir mu nekk intérêt l'islam ci seen nguur yooyu, ci seen giir yooye ak jullit ñi. Moo tax mu baal leen seen rëcc rëcc, daa di rafetal ci ñoom, daa di rafetal ci ñoom. Nga xam ne noonu la def ci Qays Ibnu Yaxuus al-Muradi, noonu la def ci Amru Ibnu Mahdi Yakrib, nga xam ne ñoom ñi ngi bokkoon ci sangi arab yi, bokkoon ci seen gawar yi, seen jàmbaar yi, ba noppi dañoo jàmbaare woon ñoom. Moo tax Abubakar Sadiq loola tax na ñoom ñaar ñu bëgg leen a perte, te dañoo jàmbaare, te it nit ñi dañu leen déggal, mooy Qays Ibnu Yaxuus al-Muradi ak Amru Ibnu Mahdi Yakrib. Moo tax mu daal di xër ci ñoom ñaar ñi daal duggaat ci lislaam, mu xeetal leen ci déng-déng gi nekkoon ci diggante lislaam ak murtad. Moo tax Abubakar Sadiq dafa wax Amr ne ko xanaa yow amoo gàcca, doo rus sax, yow bis bu ne yow ñi lay gañe wala ñi lay jàpp, tee ngaa dimbale diine ji, boo ko dimbale Yàlla yëkkati la. Amru ne ko laa jarama la afalanna, daan ne ko danaa ko def, te it duutuma dellu ci murtad mukk, lislaam ji ci laay fas yéene nekk. Abubakar Sadiq daal di koy libéré. Moo tax Amr Ibnu Maadi Yakrib moom day génnaatu ci lislaam mukk, dafa daal di tuub rek dugg ci lislaam, rafetal lislaamam, Yàlla daal di koy dimbale ba mujj gi mu am ndam lu rëy ci futuhaat yi nga xam ne moom lañ doon def ci diggante Iraq ak Saam. Noonu la. Moo tax ba tey Xaysa moom it dafa mujj réccu ci lim def, waaye Abubakar daal di koy baal. Moo tax ñaar ñi it ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, Abubakar daal leen a baal, nga xam ne ñi ngi bokk ci jàmbaari arab yi yaman yi. Waaye bi mu leen baalee nag dafa nekk mbir mu baax mu am solo, ndax Abubakar Sadiq fexe na ba xolit nit ñi daa di cay miin, daa di nangoo duggaat ci lislaam, ñaa duggaat ci lislaam gannaaw murtat, ñu dugg ci lislaam ci ak ragal wala ci xeymem teef. Mu daa di baali, noonu la baale it al as as Ibnu Qays, te it ci noonu it ci la Abubakar Sadiq daal leen di xëccaat, fexe ba seen xol nangu lislaam, seen xol nangu lislaam. Te loolu it da ngay gis ne ca kanam rek da ngay gis ne lislaam dana ci am ndam lu rëy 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 ci force boo xam ne jullit dañ ko am, te ñoom it dañ mujj nekk ndimbal ci lu mel nii, ndax guerre yi nga xam ne nii mooy futuhaat yi, ñii da nga gis dañ ciy def lu am solo. Ba tey it Abubakar Sadiq ndénkaani lim dénkoon Ikrima ak réglé gi mu doon réglé Muaas Ibnu Jabal. Abubakar Sadiq jamono yi mu yónnee Ikrimata Ibnu Abi Jahlin ca Musaylimatul Kadhab, mu toftal ca Sarhabil Ibnu Xasana, waaye Ikrima dafa gaaw daa di jàmmaarloog Banu Xanifa ñi gañe ko. Mu daal di bind leetar Abu Jahlin, Ikrimata Ibnu Abi Jahlin daal di bind leetar Abubakar Sadiq ci li nga xam ne moo xew, ma gañe gañ ko gañe. Abubakar daal di koy bind leetar ne ko yow doomi yaay Ikrima, bu ma la gis, bul ma gis ci situation bi, ndax bul tax nit ñi doyadi wala nit ñi ragal. Waaw, daan ne ko na nga continuer dem dimbale Xudayfa ak Xarfaja, nga xeex ak ñoo, nga ànd ak ñoom xeex ak waa Oman ak Mahara. Waaw, suñ noppee nag mu ne ko nag après nga continuer nag ànd ak sab armée, lépp loo xam ne nii romb ngeen ko te nekk ay murtad, ngeen fexe ba dugalaa leen ci lislaam ba ngeen dajee yéen ak Muhajir Ibnu Abi Umayya ci Yaman ak Hadramawt. Kon lii ci nga yégee ne Abubakar Sadiq jamono yi nga xamee ne mi ngi yebal armée yi ngir ñu xeex ak ñi nga xam ne ñoo murtad, dafa yeble ci Musaylimatul Kadhab ñaari armée. Bi ci njëkk mooy armée Ikrimata Ibnu Abi Jahlin, ñaareel ba mooy armée Sarhabil Ibnu Hasana. Loolu day tegtale ci Abubakar Sadiq xam gim xam plan guerre ak it xam gim xamit ne noon yi seen force yi ñu am ak ni mën a nattalee force yi nga xam ne ni moom la Musaylama am. Ndax Musaylama dafa am doole, moo tax ñaari armée la ko yebaloon, waaye Ikrima daa yàkkamti. Bi mu yàkkamtee nag ngir xeex ak Musaylama, Musaylama gañe ko mook armeem. Abubakar Sadiq daal di yónnee ci moom ne ko nag bu ma la gis, bul ma gis, waaw foofu nga nekk na nga continuer dem Amaan ak Mahara, ne ko bul dellu si nit ñi di ragal, nit ñi di doy di. Moo tax lii nag, lii nii ci expérience Abubakar Sadiq ci xam gim xam guerre, da ngay gis ne lii nii ndax ci wàllu moral am na nu mu doon doxee rek nit ñi mën nañoo ragal. Moo tax mu ne ko nag gannaaw yow Musaylama gañe na la, yow moom na nga continuer dem Amaan ak Mahara ak Hadramawt. Loolu nag dafa nekk jeexintal gu màgg ci résultat wu guerre bi, ndax ñi nga xam ne dañ leen a gañe suñ ñëwee rek jàmmaarloog armée bi jëm ci ngir xeex ak noon yi, maanaam danay am lu muy def ci armée boobee war a dem xeex yi ci lenn ci ragal ak doyadi. Rawatin nag buñ leen ñi nga xam ne ni ñoom ñañ gañe suñ leen leeralee nan lañ leen gañee ak leeral leen armée ba nam toll, armée ba ñuy xeexalee nañ toll ak seen force, su boobaa nag mën naa def ci ñoom dara. Moo tax Abubakar Sadiq ko xam pala guerre la, mooy bi nga xamee ne Ikrima gañe nañ ko, dana ko continuer jàll waaye bul ñëw, ndax ñëw gi mën naa am lu def ci yeneen armée yi. Moo tax mu daal di yónnee Ikrima ak armée ñu dem ci yeneen i gox. Léegi nag ñi daal di réussir moralu jullit ñi, seen moral gën a yokk. Waaye bi nga xamee ne Muaas Ibnu Jabal moom it jóge na Yaman jëm Madina, Abubakar Sadiq daal di koy recevoir. Bokk na ci aadaam nag képp koo xam ne ñibbisi nga bokkoon ci ñim faloon, dalay régler xool ba xam yow la nga def baax na wala baaxut, noonu la doon def. Abubakar Sadiq nag daan ne ko nag léegi nag il faut ñu xool, ñu régler, calculer li nga fa am ak ñaata nga fa am ci xaalis ak loo fa def ak loo fa defut ak lépp. Muaas Ibnu Jabal ne ko léegi man ma am ñaari isaab, maanaam ñaari régler, Yàlla régler ma ba noppi yéen ngeen régler ma, man de duut leen ma falati, maanaam man duutu ma nangooti benn fal boo xëy da ngeen ma koy fal. Moom loolu la wax. Ñi ñëw nag ci Yaman dajale waat, maanaam bennale giñ ko bennale waat mu nekk benn léegi, ak lislaam nim fa yaatoo ci waa Yaman ak topp giñ topp xalifa bi. Gannaaw bi nga xamee ne xoroob ridda jeex na, Yaman daal di dajaloowaat nekk ci benn suufu kilifteefam, capital ba di Madinatul Munawwar. Ñi séddale Yaman ñetti administration, ñetti xaaj yoo xam ne administration lay doon. Léegi dee su ko fal mu nekk ay giir, ñu séddale ko mu nekk ñetti xaaj ci wàllu administration, muy Sanaa ak Aljind ak Hadramawt. Léegi nag wàllu giir ak wàllu askan léegi duut fa dox, duut fa jiite wala muy falu dara. Lépp daal lu ñu fal léegi dañ koy fal ci lislaam. Léegi force bi benn la, duñ ko def ngir ay politique, te it léegi lépp benn la. Li fa nekk daal léegi mooy gëm Yàlla, ragal Yàlla ak sellal ak jëf ju baax. Yaman nag daal di génn nag ci desiti bokkaale yim nekkoon ak li nga xam ne ni bokkaale nekkoon na ci pas-pas wala bokkaale ci wax wala bokkaale ci jëf, ñi bàyyi ko lépp. Ñi xam ne nag maanaam nubu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a kawe ki nga xam ne day woote ak yonent di fo def ko ay caaxaan ngir lan? Ngir bëgg koo ute am xemmemteef rek la ci bëgg, bëgg-bëggam rek la ci bëgg. Waaye ñu daal di xam ne gëm Yàlla kat du deesu ko dajeek ay xemmemteef kese, déedéet. Lislaam du ànd ak ceddo, Lislaam la ànd ak ceddo. Ah, ñi xam loolee nag xam nañ ko ci benn ñu convaincre la ñu duggaat ca benn nag am ñoo xam seen deret tuur na ca ak i mitit ak i perte nga ñu rey ca ñoom ñëpp ku ci nekk rayal nañ la, waaye ñu bëree bëri daal di cay xame. Ñi nga xam ne it nekk génnoon nañ ci lislaam daal di delluwaat ci lislaam ngir lan? Yaakaar la nga xam ne moo leen dal ñu kafaara ko ba mu far. Waaye ñu digal leen ñu jihaat ci jamonoy Omar ibn al-Khattab, ndax ñi nga xam ne ñoo murtad ñoom ñëpp dañoo daal di mujj dugg ci lislaam. Nga gis ne waa Yaman def nañ lu am solo ci lislaam. Waaw, futuxaat yu am solo ci lislaam, nga xam ne futuxaat yi nekk Irak ak yi nekk Syrie mooy Saam, yooyu yëpp Yaman participé na ci. Nga xam ne yooyu yëpp def nañ ko. Ak ñi nga xam ne nii dañoo saxoon ci lislaam ñoom, ku mel ni Jarir ibnu Abdullah al Bajali ak Dul Kila al Himri ak Mas'ud al Aki ak Jarir ibnu Abdullah al Himyari ak ñeneen ñu dul ñoom, nga xam ne ñii ay njiit lañ yoo xamee ni def nañ lu am solo ci futuxaatul islaamiya ak dundal ay dëkk, maanaam sanc ay dëkk yu bees ca Kuufa ak Basra ak Irak ak Fustaat ca Misra. Nga gis ne am na ay jëmm, ay personnes yoo xam ne ni ñi ngi dëkk Yaman, ñi nga xam ne ñi ngi leen fal ci Yaman ak fudul Yaman, ñu nekk ay attekat, nekk ay njiit, ku mel ni Abdul Hamid ak Saïd ibnu Abdullah al Araj ak Sarhabil ibnu Samt al Kindi ak ñeneen ñu dul ñoom. Waaye Yaman waa Yaman nag daal di duggaat ci état islamique, daal di ànd ak ki nga xam ne moo jiite lislaam, daal di ànd ak ki nga xam ne moo jiite lislaam. Nga xam ne waa Yaman noonu lañ ci nekkee. Te it biñ nekkee ci lislaam it dañ ci am doole lool, ndax boo xoolee Banu Umayya waa Yaman ñoo leen bootoon, mooy yamaani ya ñuy wax yamaani alkalbiyuun yi nga xam ne ñoo doon jàppale Muawiya, ñoo jàppale waa Yaman ba ni nguur ak ñoo jàppale Banu Umayya ba ni seen nguur jeexee. Waaye waa Yaman it da ngay gis ne bi nga xamee ne murtad ga jeex na fa, dañu daal di reconnaître, daal di duggaat ci lislaam, def ci lislaam lu am solo, nangul lislaam, nangul xalifa bi nga xam ne ni moo nekk Madinatu Munawwar di Sidina Abubakar Sadiq. Ci loolu nga gis ne saa bu leen xalifa wooyee rek, xalifa bi saa bu leen wooyee ci jihaad rek, dañuy gaaw daa di wuyu. Waaw, te seen coobare lañ koy wuyoo nag. Waaw, ngir lan? Ngir bëgg ab yool ci jihaad ji ak la leen rawoon ci jamono ñi murtatee. Waaye Yaman liggéey na lu am solo ci lislaam. Waaye nag Abubakar Sadiq moom it fexe na ba dellusiwaat waa Yaman, yaa di delluwaat ci lislaam ci ndimbalal Ikrimatu mu Ikrimatu ibn Abi Jahlin ak Ziyad ibnu Labid ak Muhajir ibnu Umayya. Ñu ñëpp nga xam ne ay jàmbaar lañ yoo xamee ni ñoo fa dugg daal di delluwaat lislaam, ak ki nga xam ne mooy Fayruus. Waaw, Fayruus moomu ak Zaza Wayhi ak Qays. Qays sax doon ne doonte murtatoon na, waaye ne mujj na duggaat ci lislaam ba mujj gi mu xeexaat lislaam. Waaye ñoom ñëpp rek ba ci Asas ibnu Qays, ñoom ñëpp mujj nañ duggaat ci lislaam. Abubakar Sadiq baal leen ñoom ñëpp. Waaye da ngay gis ne ci kanam rek ci ngay gis ne ñoom ñi ñu liggéey lislaam lañ, ñu liggéey lislaam lañ, te it taxaw nañ lislaam. Te loolu nag mooy li am solo. Nga xam ne ñi ngi doon leeral kon ñi nga xam ne ni ñoo murtatoon ci Yaman ba Yaman daal di delluwaat ci nguurug lislaam. Nga xam ne ma nga njëkkoon ci al aswadul ansi, mooy ki nga xam ne nii moom moo murtatoon dugaloon ci waa Yaman, waaye yaa di koy rey ci ndimbalal soxnaam suusu nga xam ne da ko këfoon def ko soxna te du soxnaam, waaye moo nekkoon jabari Sahr ibnu Bazan, mu daal di koy rey. Fayrus moo mujj rey al aswadul ansi. Waaye Xays moomu nag nga xam ne Abubakar falu ko fal Fayrus, loolaa ko naqari, mu daal di ànd ak Waa ñi àndoon ak al Aswad Ansi nag ne dañuy xeex, te loolu lépp bëgg ak nguur rek moo tax mu def ko, waaye mujj gi ñu xeex ba gañe ko ak waa Kindaak, waa Maharaak, ñëpp rek, ak Xadra Mawt, Sanaa, l'islam daal di fay jolli, ñoom ñëpp ñu daal duggaat ci l'islam, l'islam daal di amaan ndam, Yaman daal di nekkaat benn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.